Asalaamaaleykum gars yi, den wax na leen képp koo xam ne abonné go ci page YouTube bi, nga dem gaaw abonné te di sem vidéo yi, partagé ak commentaire. Tey nag dama ñëw pour wàlleen carrément code promo M majuscule 222 bu lay permettre doo réaliser sa premier dépôt, ñu mën la may bonus 75 000 francs. Oui, d'abord boo ñëwee tijji application bi, boo téléchargé application bi wala ñu envoyé la ko. Oui, nii ngay def. Boo ñëwee, affaire bi nii lay mel. Da ngay ñëw par inscription. Oui, nga dugg par téléphone. Voilà, boo duggee par téléphone sa yow yaay def fii sa numéro de téléphone bi nga xam ne moom ngay tijjee application bi. Mën naa ma def lu ma ne, voilà, ma choisir numéro bi. Léegi nag c'est ça, lépp fii la. Voilà, lépp fii la. Boo ñëwee ba si 3 bi, gis nga code promo, da ngay ñëw code promo, nga def M majuscule, def 222. Voilà, c'est ça la code promo di la permettre boo réaliser sa premier def, ñu ma la may 75 000 francs de bonus. Xam nga ne loolu yombul. Voilà, nga ñëw activer cloche bii nii, doo ko activer, nga bës valider, mooy flèche boobu noonu. Ñu taaxiru tuuti. Bu fekkee ne nag yow da nga yor sa compte ba pare nii, yaa ngi compte ba pare, code promo bi yow xam dootoo ko mën a am, ndax da ngay tijji beneen compte. Booy tijji compte bees si nga koy mën a am. Boo ñëwee après, dañ lay indil fii. Boo bësee, da lay indi fii, nga bës envoyer un code. Voilà, boobaa code bu may envoyé nii, am na code boo xam ne fii la la ko war a envoyé. Benn code boo xam ne dañ la ko envoyé si numéro bi nga defoon foofu. Code bu foofu la la ko envoyé. Code boobu ngay dugal fii. Boo dugalee code bi fii, nga bës. Boo dugalee code bi rek, nga bës activé, boobaa mu jàll. Am na lu mu lay indil, moom ngay capturer, mooy nekk mot de passe bi ak adresse bi. Den wax na leen encore une fois, dem leen abonné compte YouTube bi, fa lay coupon yi disponible. Jaa ngi jëf sama gars yi.